Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Failun mafaalatun man da xam ma la bëgg a way, romb naa fa lamb ja bis dégg ñi tëbal ak a way. Failun mafaalatun man da xam ma la bëgg a way, romb naa fa lamb ja bis dégg ñi tabal ak a way. Seeni mbër yu ndaw ñanga naa mbër mu ndaw alaw le nga waay, man ma dal di way sunu mbër, seen waxin Yàlla bëgg a roy. Ahmadul ya daali kat pas-pasam balaa xame tey, déglu leen ma bàkk fi mbër, mbër mu Yàlla fal du ko jay. Donu Bamba doy na di mbër, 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 donu Bamba doy na di mbër. Togelal ba weesu na jay, xad waris tamar tabatan yaa xalifatum nu xusay. Mbër mu doon tabantu na dal, Mustafa di mbër mi nu doy. Dellu leen ca lang gawaay, tubi leen te jéggalu tey. Mbër ku baatinoo ngi fi nun, lambi diine jaa ngi fi tey. Géew bi yaana daama ko dem na taw bi dar na ko tey. Mbër ku baatinoo ngi fi nun, lambi diine jaa ngi fi tey. Géew bi yaana daama ko dem na taw bi dar na ko tey.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.